Yonent bi, di sant suma ñaari waajur, di sant sëñ Mountakha Mbacké, yàlla na fi yàgg te wér. Suñu buntu ci sëñ Touba muy sëñ Mor Habib, yàlla na ko fi yàlla yàggal. Sëñ Cheikh Mbacké Darou Rahman, yàlla na yàlla yokk leeram, taas ci barkeem. Di sant mbonu làmb yëpp. Tey wax dëgg yàlla di wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Tey yaa ngi fekk ci dëj ak li dëkk bi xew yëpp, ñun yëguñu ko ndax naxar la ñam muy kan monument bu fi jóge muy Alla Gueye, feebar bu ko yàgg a tëral. Xam nga wax dëgg yàlla tamit Kandji mi wax dëgg yàlla def ci lu mucc ayib. Moom li ma wax rek, day wax lu tuuti jëf lu rëy, ndax lim def lim ñu defal nii, ku la defal loo mënul, wax dëgg yàlla booy gërëm, boo ko gërëmul da ngaa iñaan. Te loolu Kandji ku ne xam na ni yemaloo ko ci Alla Gueye rek, ci monde làmb ñëpp la koy defal.
Mais ñu bëri dañ koo gërëm ci jàppale gi nga xamante ne nii doon na ko jàppale ki nga xamante ne mooy way dem gi tey.
Muy Alla.
Kon mel na ni loolu lu am solo.
Lu am solo la nag, il faut que ñuy dimbalanti, ndax monde làmb bu amoon ñu mel ni Kandji, yaakaar naa ni làmb du jooy dara. Nañu waxante dëgg rek, xaalis ni mu méttee ni mu neexee, xam nga xaalis ak doom ak alal ak jabar ñooyam ci xal la, ci xol la sox, ci xol la sax. Su nit ki jëlee di ko delloowaat ci nit, dañ koy wax yow wax dëgg yàlla mention spéciale. Di nuyu Pape Abdou Fall production tamit, di ko ñaanal jàmm ak Kéba.
Mais occasion la tamit ñu fekk la fii ak tamit tolluwaayu réew mi, xeex mi ak daaj ji ak alalu jàmbur yi gars yi di jël. Tey jii nga gis loolu noonu, tey ban message nga cee lancé?
Waaw, di wax ni Bamba, wax dëgg yàlla laal nga bonne question. Di wax ni auzu billahi mina seytaani rajim, bisimilahi rahmaani rahim. Ndax yàlla nañu yàlla defal jàmm rek ci réewum Sénégal, ndax li fi am ëpp na te mosu fi am ceer. Nañu waxante dëgg rek Bamba, ndax nit ñaa ngi taal. Droit de manifestation, caution bi moo ko wax, mais am nga droit boo amee solo na xarit nga génn wax ko, xam nga. Mais soo génnee defal la nga war a def, mais bul taal magasin jàmbur wala sénégalais bi nga xamante ni liggéey na ba am alalam wala dajale ko ay at wala mu leb banque wala ay mbokkam jàppale ko, nga ñëw dajji magasin am jël lépp. Loolu nekkatul manifestation. Mais nag li merloo jeunesse bi tamit war nañ ci wax. Waaw, merloo jeunesse bi mooy xeex bu amee rek toujours fekkal kay yuuxu rek, kay yuuxu, ah kay dóor. Xam nga bu ne wëy sama ndey amee rek am na ko ëpp doole. Seetal képp doole nga wax ak moom. Képp doole nag moom kenn muy Macky Sall, moom la fi yàlla teg muy président de tous les Sénégalais. Jiite taxu fee gën, xam nga yàlla mooy jiital nit jiital ko, mais il faut que mu delloo si waat xam ni peuple Sénégal askan wi ñoo ko faloon. Xam nga su luy mel amee am na ci part de responsable, ndax war na génn wax ak askanam. Xam nga ndax réew mi tamit nañu waxante dëgg, ah ku ne méttiwul, ku ne méttiwul da ngaa mel ni Kandji rek de di mos, te yàlla na yàgg a mos nag, ndax sama sët la. Ndax tey xoolal li fi nekk ci mbër ci caaro yi, kenn mënta tenir àlla li ko Kandji tenir. Kon nga xam ne réew mi métti na. Mbër yi am na ñoo xam am nañuy combat, seeni avance macha allah la waxatuñ ko. Xam nga réew mi nag foofu la ñuy wax ni dafa métti na. Boo déggee ñu ne la métti na, soo bëggee loo mënul wala nga nekk ci këru famille, xam nga nga bëgg a jënd ceeb. Am na ñoo xamante ni wax nañ ma xaadim ba di ngi liggéey, mais bañ gëjee jënd ci saaku ceeb kenn xamul kañ la, te dañuy góorgóorlu rek. Ah, am na ñoo xamante ne tey jii bu liggéey bu Sénégal bu dara doxul, dara doxul ci seen ñoom, luñ jekku dañ koy jël. Kon nag état mi nga xamante moo nekk ci defar ay sànc, su ak ñooñam amee ku mer, moom moo war a woote jolog, woote jolog wala nga woote waxtaan wala nga génn, taxul nga ragal. Man am na coow lu fi amoon sama digganteeg waa Géejawaay mooy ci combat Reug Reug bi, mais bi samay mbokk ñaanee ma damaa génn jéggalu. Mais loolu mooy grandeur. Macky Sall il faut que mu xam ne mooy président, moo war a génn wax ak askanam, baale, jéggale. Xam nga jéggale te xam ne réew mi bu yàqoo yàqulul Sonko, yàqulul yàqu wàññiwu ko dara. Bu xam nga tey jii nañ xool impact bii di am ci ñun baadoole rek lay mettiwaat. Léegi ñu yokk ci gaz, kenn mënatu ko gis. Gaz rek pour togg mënatoo ko gis. Essence waxi nopp. Te réew mi nag am na ñoo xamante dañuy góorgóorlu, tey la ñuy dem góorgóorlu pour mën a togg suba. Ku ne mettiwul nag da ngaa mos wala nga am lu nekk sa compte. Mais koo xamante ni ja yaakaaroo kenn ku dul li ngay liggéey di ci góorgóorlu. Mais wax dëgg yàlla ñu ngi ñaan suñu kilifa yi diine yi ñu wax te Macky Sall yërëm peuple Sénégal. Macky Sall lu mu metti metti tamit day dem bàyyi fi Sénégal. Sonko bu toogoon day dem bàyyi fi Sénégal. Kon Sénégal gi fi des nañ ko defar, kenn mënuñu ko defar. Ñu ngi nii di wax gaz ak pétrole. Tey lii bëgg a xew ci réew mi, Wax dëgg Yàlla Bamba, metti na trop, nañu waxante dëgg, mais nag lépp ci kaw état lañ koy teg, ndax moom moo yor doole ji, moo yor armée bi, moo yor lépp, moo yor kattan ji, moo yor lacrymogène yi, moo yor lépp. Mais ku génn gis ko, ñaari booy yu dëkk Caare Géej, bal lañ leen dóor. Billaahi wallaahi, kenn ki bal lañ ko dóor mu génn fii, kenn ki dóor ko bal mu génn fii, te seeni papa amuñu benn doole, te ñoom dañoo liggéeyoon bay wàcce ah, te ay du yem ci bopp borom. Kon nag ñi nekk ci kaw, yéen ñi nga xam yéen a ngi seen climatiseurs yi, yéen a ngi seen clim yi, xam nga, yor seen gandi écran, toog di ndekkee croissant, di réere michi ba doole yi nga xam ne ay mbaxal la ñuy nekk di góorgóorlu. Ay waay, ngir Yàlla dimbal leen ñu, ngir Yàlla ak jëmmi Rasulullaay. Bis day ñëw da ngay layoo sa ndeyjoor. Bis a ngi ñëw de, te ku nekk la nga yoroon, muy man muy sa morom, Yàlla dina la laaj ban anam nga ko yore woon. Te alalu àdduna jarul yenn yi de. Te balaa nga xam ne àdduna du dara, comme ni ko sama sët bi waxee kanji, balaa nga xam ne àdduna du dara, ah, dee den mën la, dara dootu la saf ci àdduna, dara dootu la saf, te amul dara lu lay saf ci àdduna. Kon nit ñi nañ delloo seen xel, alalu àdduna jarul yenn yi. Ñun Sénégalais yi, bu njëkk dañ daan wax pays de teranga, léegi kenn sañ na ko wax. Léegi pays de teranga lañ daan wax Sénégal. Da nga daan gis Coupe du monde bu amee sax, rapporteurs yi français yi di ko wax, le Sénégalais, le pays de teranga. Mais léegi amatu fi. Le pays de la gaz moo fi am, gaz carbonique. Nañu wax dëgg, ah waaw, nañu waxante dëgg rek. Il faut que ñu delloo si xel yi, ñu yërëmante suñu biir, jàppalante suñu biir. Xool ndaw yi di ndaw yi ah di dee nii.
Te ndaw yi lu nekk ngi, président ngi ci.
Président ngi ci. Promoteur ngi ci, ëllëg yeneen a ngi ci. Ah, tey jii bu ñu delloo see xel yi rek, waxtaan rek, xam nga, waxtaan, xam nga. Te yenn ñi demoon ci dialogue bi nañ doon waxee loolu, kilifa du ko waxee. Ña demoon ci dialogue bi noonu, kilifa du ko waxee. Président da ngaa war a gëmmu dóor, loolu kenn du ko wax ci ki. Waaw, xam nga, il faut que ñu delloo si xel yi, xam ne Sénégal ñoo ko moom. Réew mi réewum jàmm la. Dañu waxante dëgg rek, réew mi réewum jàmm la. Waaw, xoola barki démb suñu mbokki chrétien bi ñu xewalee, jullit yeeg yëpp leen taxawu. Kon réew mi pour defar ko yomb na quoi. Nañ delloo si xel yi rek, jàppale xale yi, tout tànk yi, xam nga, jeunesse bi, population bi. Ñun amuñu lu dul population bi. Man tey nu ma mel Bamba, population ma ko teg. Tey lu mën a am ci rek, population bi laay rangé wu. Kon damay ñaan tamit population bi ñu delloo seen xel, xam nga, te bàyyi xam ni.
Lan ngay ñaan Macky Sall fi mu ne nii? Réew maa ngi lay seetaan, mi ngi lay seetaan.
Macky Sall, maa ngi lay ñaan, xoolal teral bi la Yàlla teral. Tey boo doon génn, dañ lay xàllal yoon wi, te gënoo fi xàllal, doo bokk ak kenn yoon, ndax caution moo la ko may. Tey kon bu coow amee ci am réeroo am ci réew, yow nga war ci am part de responsabilité. Ah, soo waxul rek day ñaaw. Liñ lay ñaan nag mooy nga beese lépp, nga seet ngir Yàlla ak jëmmi Rasulullaay. Te benn affaire, say waajur yi génn àdduna, bu ñu dellu siwaatoon, doo defar sa toogaay, ndax tey xeex nga ba nekk président. Kon looloo war a tax rek yow tey nga war a dellu siwaat sa xel, xam ne ñii saw askan lañ. Te dañ ba mu yéeg tey jii ba pare, ab xale jël policier xaañ ko xeer, frère am la xaañ. Policier jël lacrymogène sànni ko ab civil, frère am la ko def. Macky Sall, lépp nga gëmm di seetaan. Wàccal ci terrain bi, nga génne wax. Yow boo waxee ñëpp déglu la. Baissé affaire yi, ku nekk nekkaat sa liggéey. Bamba, xoolal tey ñun ñu ngi nii suñu dëj di jooy suñu dëj, mais biñ jugee di ko bi ñu robee di ñëw, amuñu fuñ jaar Bamba, ndax dëkk boo de kenn mënuñee ñëw ci di ay mbokki àll yëpp, genn wàll gi yëpp suñ doon 40 fukk yi rek a ñëw, kenn mënta ñëw. Maa ngi ñaan daal jëm jàmm, Yàlla na ko Yàlla def ci réewum Sénégal gii. Lii xew fan yi, maa ngi ñaan ñi dee, Yàlla na leen Yàlla xaare àjjana.
Mais.